Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di teg nuyoo boobu ak ziyaar bi ci loxol Sëñ Asan Jóob, mu tàmbalil ñu ko ca kaw ci kilifa gu mag gi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye kilifa yi ci topp yépp muy ñi jiite liggéey bi, Sëñ Abdou Njaay ñoom, ci ñi jiital wala ñi jiite liggéey bi nga xam ne moom ngeen séq di ko liggéeyal jëmm ju tedd, jëmm ju sell di Soxna Jaara. Kon ñu ñëwaat ak yéen rek ni ñu leen ko waxee woon ci tomb yi yoo xam ne ay fàttalante rek lay doon, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéen suñ borom daf ko waxoon loo xam ne ku ne mën na cee gis sa bopp, muy fàttalil, ndax fàttali dana jëriñ, dana am njëriñ. Kon loolu moo tax ba fàttali saa su ne dafay war. Nit ki, doomu aadama bi, suñ borom daf ko bind mu nekk être social boo xam ne dafay dund ak i moroomi nitam. Loolu tax suñ borom saxal ay àq ki wareef yoo xam ne dafay dox diggante nit ñi ak seeni moroom ngir seenu dund ak dal mën cee am. Diggante nit ki ak moroomu nitam rek, donte di jullit, diggante nit ki ak mbokk jullitam, diggante nit ki ak i dëkkandoom, diggante nit ki ak i waajuram, diggante nit ki ak i njabootam, diggante soxna si ak borom këram, diggante borom kër gi ak soxna. Nga xam ne suñ borom dafa saxal ay àq ak i yelleef, muy ay droit yoo xam ne ku ne am na ko, am ñum ci am, am ci àq, sañ koo laaj, am ay devoir yoo xam ne kenn ku ne gàllu na sa loos jëm ci sa mbokk. Nga xam ne kon loolu moo ñu yóbbu tey ñu waxtaane, tàmbalee ko ci famille, njaboot. Ñeent yi mooy àqi soxna ci borom këram, àqi borom kër ci soxnaam, àqi wayjur ci ay doomam, àqi doom ci ay wayjuram. Loolu nag ñu di ci tàmbalee àq ji nga xam ne soxna moom la am ci borom këram, wala àq yi nga xam ne gàllu na ci soxna si mu war koo matal ak borom këram. Loolu dañ ciy njëkkee ne dencante suñ borom moo ko saxal, mu leeral boppam ne bokk na ci kéemtaanu suñ borom yi mu bindal leen ci ñi mel ne yéen seeni semblable, ñoo xam ne dañu nekk ay soxna, dañu nekk seen soxna, ngir ngeen mën cee amuk dal ak stabilité. Mu wax ne mu def seen diggante cofeel ak yërmande, ne loolu nag nekk na loo xam ne lu am kéemtaan la ci képp kuy xalaat. Min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Nga xam ne mooy dencante yi loolu moo war a nekk seen diggante. Nga xam ne cofeel, mbëggeel gu mat sëkk bu amee sax ñaare dafay jur yërmande. Kon baatu yërmande ak cofeel boobu suñu borom wax, nga xam ne bu amee ci way dencante yi, couple bu mu am stabilité dana fa am, confiance dana fa am, complicité dana fa am, yërëmante dana fa am, wormaalante dana fa am. Te loolu dafay lu am solo, ndax loolu du loo xam ne dafa war a am rek ci bees bees ba ñuy seetu, bu ay at jàllee mu war faa jóge, ni ñu koy seetloo ci lu baree bari, rawatina ci jamono ji. Nga xam ne kon loolu dafa war a wëy fii ak ñi ngi ànd ba Yàlla dogal lu mu mën a dogal ci seen diggante. Nga xam ne kon am na àq yu bari yu dox yoo xam ne soxna si amel na ko borom këram.
Xam ne suñu borom ci ni mu séddalee borom kër, xam nañ ne bu denc di am sax, takk buy am, borom kër gi wala ki nga xam ne mooy wut soxna, moom la suñu borom teg ci loosam mu joxe can, moo war a joxe can, moo war a joxe lu bari luy jëm ci dépense ak yooyu. Waaye tax ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy àqi soxna si. Li tax ñu njëkkee ko foofu mooy àq biñ ci njëkk a wax mooy àqi topp bara soxna si déggal borom këram. Ndax li suñ borom defee kilifteef mu nekk ci loxoom, ay warteef ci ni ñu ko waxee can ak lépp loo xam ne lu mu ko warlul la, moo tax mu warlul soxna si mu topp borom këram. Nga xam ne Yàlla suñ borom moo ko doxalee noonu. Topp nag buñ koy wax, am ñu wax benn règle bu général, mooy mbindeef moom deesu ko topp ci mooy aji bind ji. Mooy kon bu ñuy wax topp rek mooy ci limite ak cadre li Yàlla bëgg. Waaw, nga xam ne kon soxna si war na déggal borom këram, war na ko topp. Suñ borom am fu mu waxee ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, Yàlla moo def góor ñi am kilifteef, am kaddu ci soxna yi. Ndax li suñ borom def ñu gën leen a dëgër, gën leen a taxaw. Loolu nag dina feeñ ba ci ngëneel li Yàlla def ci ñoom, nga xam ne lu bari ci joxe ak aar ak sàmm ak yiir dafay tegu ci seen loos. Kon soxna si war na topp borom këram, war na ko déggal, war na buy génn tàggu ko, war na bu ko teree loo xam ne maam loo bu ko teree loo xam ne Yàlla diglewu ko mu ba ko. Kon topp gi tomb la ci li nga xam ne soxna amel na ko borom kër. Bu bokk ci àq yooyu mooy ne am na àq yi borom kër gi am na àq ci soxna si, bu ko soxlaa, bu ko yittewoo, moom soxna si waru koo xañ loolu. Wala bu dul loolu sax, soxna si war na waajal boppam ba saa bu ko borom këram soxlaa mu mën koo yombalal loolu. Lu dul nag ngànt boo xam ne bu ñu xam la, mooy ñàkk set, wala ngànt boo xam ne dafa aju ci wér, nga xam ne sa wér mayu la ko, wala yu mel noonu, wala àq Yàlla moom moo jiitu ci lépp lu mu mën a doon. Xam ne tey kii woor weeru koor, nga xam ne farata la, borom këram sañu ko cee sàkku ngir mu dog kooram ci bëccëgu weeru koor, sañu te sàkku siq ak moom, jëflante ak moom. Waaye bu fekkee ne sax kooru li ñuy wax kooru ngàtt nga, wala koor goo xam ne danga koy def rek ngir jaamu Yàlla, waaye bokkul ci kooru farata yi sax, am na xadis buy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne kat soxna maam bu fa borom këram nekkee te yittewoo ko koor yu mel noonu, kon mën na koo maam du ko gàllankoor. Wala mu wax ne laa yaxillu limraatin an tasuma wa zawjuha shahidun illa bizni. Nga xam ne boo bëggee woor koor googu ngir jaamu Yàlla rek, ngir yokk say tuyaaba naafila, mu ne bala kaa soxna ci def na ci tàggu borom këram, ngir loolu mooy bu ko soxlaa war na koo war naa mën a jëflante ak moom. Nga xam ne bëgg nañ ñëw ci fàttalante tomb yi. Ginnaaw suñu borom dafa bind di nit ki, doomu aadama bi, def ko muy être social boo xam ne faaw dafay dund ak yeneeni moroomu nitam. Ci loolu la suñu borom saxalee ay àq ak i wareef, muy ay droit ak i devoir yoo xam ne ñii dañ ciy am sañ-sañ, muy ay droit, Ñi am lu ci gàllu ci seen mbagg ñu ameel ko ñeneen ñi, muy ay devoir. Waaw, loolu nga xam ne nit ñëpp ni ñuy dundee, boo ko xooloon tey diggante nit ki ak mbokku jullitam, diggante nit ki ak ki dul jullit sax, di mbokkum mbindeefam, mbokkum doomu aadamam, diggante nit ki ak ay dëkkandoom, diggante nit ki ak i mbokkam, diggante nit ki ak njabootu boppam. Loolu nag tomb biñ ci tànn ngir tàmbalee ko tey nag, wa nga xam ne ñeenti tomb yi incha allah bëgg nañ ci ñëw, muy li war soxna si ci borom këram, muy tomb bu njëkk bi ñu bëgg a def tey. Bu weesoo ñu ba am yéene ñëw ci li war borom kër gi ci soxnaam, niki noonu li war soxna si ci, wala niki noonu li war ay waajur ci njaboot, seeni njaboot, waaye li war njaboot ci seeni waajur. Waaw, bokk na ci tomb yooyu, xëy na dugaloon nañ ko ci topp gi, waaye tomb boppam la bu am solo, mooy soxna si warta génn këram te tàggul borom këram, xamalu ko ko. Rawatina fi jamono toll nga xam ne saa bu ne war nga maam woote jafewul, yëgle ak noo ko mënee, loolu jafewul. Kon àq la ci moom mu di ko bala muy génn mu di ko tàggu. Àq la ci moom mu sàmm këram, toppatoo këram. Àq la ci moom it soxna si mu bañ a sax dugal ci kër borom këram képp koo xam ne borom këram bëggul mu dugg fa. Am na xadis bu koy wax ne bokk na ci àqi soxna yi nga xam ne day amal nañ ko seen borom kër, mooy bu ko yittewoo mu bañ kaa tere boppam, waaye bu mu dalal kenn wala muy lalal këram wala lalam képp koo xam ne borom këram bëggul loolu, donte yëggu ko wala donte fekkewu ko. Xam ne àq yooyu it ni ñu ko waxee bokk na ci lépp loo xam ne dafay sàmm alalam ci kër gi, dafay sàmm njabootam. Ndax àq yi am na àq yoo xam ne dafa tegu ci soxna si, moo tax ñuy wax tey. Am na àq yoo xam ne dafa tegu ci borom kër gi. Soxna si dafa am responsabilité ci yaru xale yi, nga xam ne am na ci loo xam ne moo ko gàlloo, am loo xam ne borom këram moo ko gàlloo, am ci loo xam ne ñoom ñoo ko bokk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Topp googu nag mën nañ ci jël rek misaal ci Sëriñ Tuuba digle boo xam ne digaloon na ko soxna Penda Diop. Xam naa daañ ci ñëw ci jamono indi leeral ci lu gën a bari, waaye li ñu ci yitteel rek mooy tey mooy topp gi, mooy topp gi. Mu wax ne moom Sëriñ Tuuba wax ne wala tarumi taatallah bila taati zawjika taqi zil ula. Yow day bul sàkkoo mukk topp Yàlla ci lu dul topp sa borom kër. Maam bul mënta jag mën a nekk nga sàggane sa borom kër, déggaloo ko, yittewoo ko, faalewoo ko, ba pare jàpp ne nag yaa ngi topp Yàlla topp gu wér. Mu teg ci wax ne wal taalami anna jihaada niswati fi taati al azwaaji duna miryati. Mu ne ko na nga xam ne te lii donte ci soxna Penda Diop la jëm, soxna su ne mën naa jàpp ne moom itam ci moom la jëm. Mu wax ko ne na nga xam ne day jihaad ci jigéen, ci soxna, mooy mi ngi nekk ci topp borom këram ci lu amul benn werante. Daa ciy teg wax ne mel na daf koo layal wa xaysuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati. Wax ne saa boo xamee ne borom kër gërëm na soxnaam, nee na kooko day suñ borom dana ko gërëm ci ay xéewalam. Wax na nag amma ida lam yarda anha abada, bu fekkee nag mukk borom këram gërëmu ko nag, fa laysa yarda allahu anha sarmada, du mën a am ngërëmul suñu borom mukk mukk mukk.
Kon loolu rek bind la ci boo xam ne doy na ci sëkk. Kon bàyyi ko xel, xam ne yooyu yëpp digle suñu borom la, te lépp luy yéwénal la, lépp luy defar teyu nit ki, lu koy jagal ak ëllëgam. Kon beneen yoon bu neexee suñu borom daañ ñëw ci àq yi nga xam ne borom kër gi amal na ko soxnaam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima.